Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag dañ leen indil gént doj. Doj nag buñ koy wax, montagne ci lay bokk ak xeer yi ndaw yi ci lay bokk. Ku gént di yéeg montagne, maanaam dangay sàkku mbir moo xam ne bala nga cee jot sonn lool, mooy gént yéeg ci montagne, mooy di sàkk loo xam ne dang ciy sonn lool soog ci jot, mooy gént di yéeg ci montagne. Amma gént di wàcc ci montagne, di wàcc ci montagne, bu dee wàcc boo xam ne du wàcc daanu, loolu coono ju jeex la, njariñ la. Ku gént montagne màbbu tasaaroo, loolu dana nekk kilifa gu mag guy faatu, dana nekk kilifa gu mag guy faatu. Ba tey ku gént ñaari montagne yuy daje, maanaa yuy daje di mbëkkante, loolu dana tekki ñaari kilifa yuy daje, maanaam ñaari kilifa yuy xeex ak di jàppante. Ku gént ay montagne di dox, loolu xew-xew bu yéeme mooy am, xew-xew naqar wala xeet yu deme noonu. Bu dee xeer yi sew yi nag, gént di ko dajale, kooko alal jooy dajale la. Boo génte yor ay xeer di ko sànni géej, kooko alal juy dem la, alal juy génn ci say loxo la. Boo génte di sànni aw nit, ay nit wala nit, di ko sànni xeer, di ko sànni ay xeer, loolu koy tuumaal la, koy tuumaal la wala koy am lanteel ci ay wax. Bu fekkee nag yow lañuy sànni xeer, mel ni ngay daw ñu lay sànni xeer, loolu ba tey tuuma juñu teg sa kaw la. Seytaane it ñaare dina koy mbubboo, muy ñu lay sànni xeer. Loole seytaane ñu tudde nitu guddi dana koy faral di def ay seeni pexe, bokk na ci. Ba tey ku gént lu mel na sa nopp ñu sànni ci aw doj, loolu dana tekki dég-dég boo xam ne naqar lay doon, dég-dég naqar. Kon mbokk yi, ci tënk daal loolu lañ leen indiloon ci lu jëm ci wàllu doj ak xeer. Ngeen woy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.